Teew ca kanamam ca la bind xaqatul muhammadiya, jëmm jooja ca la bind géej yi, jëmm jooja ca la wagee ci géej yi purit, bind ci asamaan, ci la wagee purit, bind ci suuf, suuf soosa ca la bind aadama, aadama ca la bind mboolem mbindeef yi. Ba tax na su aarif bi waxee ne dara nekk fi lu may Yàlla, wax na dëgg, Yàlla rek a fi nekk. Ndax soo jëlee lu nekk rek delloo ko ca cosaanam, bul bàyyi, toppal rek lu ne nga delloo ko ca cosaanam. Suñ demee ba sës ca géej ga nga xam ne ca la ñëpp sosoo, dellu ca ñaq wa nga xam ne moo bàyyee ko woon ca jëmm ja, delloo ñaq wa ca jëmm ja, jëmm ja ñu delloo ko fa mu bàyyee woon, kon dara dootu fi des. Kon Yàlla rek a fi nekkoon, moom ba léegi moom rek a fi nekk. Ndaxam Yàlla moomu nag dafa am nu mu tëralee mbir yi. Yonent boobu suñuy wax ci ak aadama yetoom, maanaam ci ak doomu aadama, yaaram la, ma nga juddoo Makka, ci Banu Quraysh la bokk, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib.
Alfayda FM.
Mi ngi judd ci amul fiil. Bi mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam, juddoom am na yu bëree bëri yoo xam ne moom la moo ko firndeel. Bokk na ca ñiis ak Buhayratu Saawa, bokk na ca fett ga nga xam ne xasru Kisra Anushirwana fettoon na ko fukki tóor tóor ak ñaar. Bokk na ca fay ga nga xam ne seen safara wañ daan jaamu fay na ko kamaj, te dafa amoon junney taxankat, xam junney xambkat. Waaye daal keroog ba yonentu juddoo sallallahu alayhi wa sallam, keroog la safara woowu fay ba mel ni géej a fa nekk. Keroog bi mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam, keroog la nganaaw yi naawee jëm ndeyjoor, yi naaw jëm càmmooñ, ñépp di bégle ci juddoom sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba mu juddoo, fekk na baayam maamam Abu Talib mi ngi, maamam Abdul Muttalib mi ngi téye ci jaaru Kaaba gi di ñaanal yaayam: yow sama borom, yal na nga may Aminatu mat wu sedd,